Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Tanim TV, ñu ngi fii tey ci Touba Al Mahrousa, ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo doon ñetteelu xalifab Cheikhul Khadim. Tey jii nag ñu koy fàttaliku dimanche bi le 14 mai, waaye dëpp 1914 ji nga xam ne moom la feeñe woon àdduna ca Njaareem, te Serigne Touba waxoon ca wax ju rëy ju mag jooju nga xam ne waxoon ni gan gii de am naa ci moom yaakaar. Yaakaar jooju nag, bi nga xamee ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké dem na ba xàmmee ko ba nu nettali ko wax jooju, dafa wax ne wax jii de ak yaakaar ji Serigne Touba am ci man de, su ma naree tas yaakaaram, Yàlla bu ma ko fekk. Waaye ñëpp jullit yëpp mën a taxaw ne seereel ko ne tasut yaakaari Serigne Touba. La Serigne Touba yaakaaroon ci moom def na lu kawe njortu la. Kon nag kooku la ñuy fàttali ko nag, ñu taxaw ak Serigne Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne kenn la ci turandooy Serigne Abdou Lahad yi, waaye kenn la ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu culture bi, yore tamit ñi nga xam ne ñooy doxal waxtaan yi. Te wax naa leen ko léegi ne waxtaan yi nga xam ne naka jekk ñi ngi ko doon amal, waxtaan yooyu Yàlla dogal na ñoom ñu wër ci kilifa yi nga xam ne jamono wonte nañu Serigne Abdou Lahad te dundandoo woon ak moom, ñu doon taataan ay fàttaliku ndax nit ñi mën cee jariñu. Ku nekk xam na ne Serigne Abdou Lahad bi mu fi jógee léegi léegi mu xaw a yàgg, moo tax ñu doon wër di fàttali nit ñi. Loola nag nit ñëpp jariñu na. Sëñ Abdou Lahad, ñu toll ci màggal gi, ci catle di bëgg a jeexal màggal gi, di bëgg a dugg ci biir, lan nga nu mën a fàttaliwaat ci màggal gi ak fi ngeen ci toll yéen?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci sunu bisu bopp bi di bisu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di koo xam ne ni nga ko waxee léegi, yaakaar yi Serigne Touba la woon joo xam ne Serigne Touba moo ko waxaloon boppam, wax ne Abdoul Ahad mi am naa ci moom yaakaar. Yaakaar jooju it nekk yaakaar joo xam ne ñëpp xam nañ ne firndeel na ko te tasut yaakaar yi Serigne Touba jooju. Ñu tey ko fàttali ko nag, ni nga koy waxee, ci at mu ne ci njiitul xalifaam bi fi nekk di Serigne Sidi Mbacké Abdoul Ahad. Xam nga ne commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi dénk ñuy saytu waxtaan yi nga xam ne ñoom la ñuy waajalee màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te Serigne Abdoul Ahad Jaxate jiite ko, nun ñi ñëpp ñu nekk ci ànd ak moom. Niñ ko baaxoo defee rek, niñ ko waxee léegi, at mu ne danañu tànn benn thème. Thème bi ñu tànnoon ren nag mooy jàmm ak xajoo, ndax xam nga ne tolluwaayu réew mi moo ko laaj, moo laaj ñu def thème bu demee noonu, ndax waxtaan yu mel nii li muy jariñ rek mooy waxtu wu ne fa jamono toll ñu di ko dëppale ak jamono, waaye di ci indi njàngale mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, te mag ñooñu nekk Serigne Abdoul Ahad mi bokk ca, non seulement bokk ca, waaye bokk ci ñi ci gën a ràññi ko ci ay taxawaayam ci biir réew mi, ci ay taxawaayam ci yoonu murit, ci ay taxawaayam ci dëkku Tuubaa yi nga xam ne itam ci la ñu nekk. Tax na ren def nañu lu mat juróomi kilifa yoo xam ne fu ci nekk dem nañ fa jël fa ay témoignages, ni nga ko waxee léegi. Ka ci jiitu mooy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir, dégg ngeen ko, yaakaar naa seetaan ngeen ko ci scène bi. Naka noonu Serigne Mokhtar Lo, Serigne Cheikh Mokhtar Lo ki njabootu Cheikh Mokhtar Binte Lo, ak njabootu Serigne Malick Bassine si ak Serigne Mor Khary si ci kër Serigne Modou Mbacke si. Naka noonu maître Madické Niang ci turu ñi nga xam ne ñoo jamonante woon ak Serigne Abdoul Ahad te féete ci wàllu doxalinu àdduna wi, muy politique wala bokk gouvernement. Ni ko noonu itam Serigne Mansour si moom Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, ci ñi nga xam ne ñoo jamonante woon ak Serigne Abdoul Ahad ci turuq suufiya yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Loolu lépp nag suñu gisee ñu di ko def ci kat ndigalu Serigne Sidi, mooy waajtaay wi. Bis yu mel nii dafa am lu mu war a jariñ. Waskur fil kitaab yi nga gis ci alxuraan yëpp, suñu borom di ko wax, lam ciy jublu mooy ñu xàmmee ci, boo xamee ña la jiitu woon dana tax nga mën a dund sa tey, dana mën a taxit nga waajal sa ëllëg. Ndax àdduna moom waxtu bu nekk dem ak dikk rek moo fi ne, maanaam démb la ak tey ak ëllëg. Cheikh Mouhamadou Fadel nag daf naan wax ne àdduna jëpp tey la, ndax démb woy na kenn mënu koo dabo, waaye nag mënees na caa jëlee ay bind yoo defaree sa tey. Ëllëg it ñëw na egg, ëllëg it ñëwagul, kenn mënu koo waajal. Waaye nag ci li ngay dund tey la la fiy fekk ci ëllëg ku si néew, mën nga caa bàyyiwaale xel loo xam ne dana tax nga mën koo dund ci dundin wu rafet. Loolu moo tax ñuy fàttaliku ak dundam di ko nafaraat, waaye fàttali koy dund ñu baax ñooñu itam. Dañuy wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahma.
Wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Fu ñuy fàttalikoo gaa ñu baax ñi rek, yërmande daf fay wàcc. Loolu mooy lan? Lu yomb a xam la. Waxtu woo leen fàttalikoo, fàttaliko seen i jëf, fàttaliko seen i wax, daf lay jox solution ci li nga toll, daf lay jox solution ci li nga toll di ko dund. Fii jamono toll nag, nga xam ne nit ñi egg nañ ci kenn xajootul moromam, kenn mënatu la mënal moromam, kenn ku nekk jàpp na ne fam far rek mooy àdduna. Ku gisee ne ku gis aw gisinam, kookaay kay nite, mooy ka baax, mooy ka jub. Ku gisewul aw gisinam, kookaay ka bon, mooy naafeq, mooy yéefar, mooy nangam. Loolu du xajoo, du dëkkiin wu rafet ci àdduna. Te it li muy jural réew mi nekkul la gën. Loolu nag day tax ñu fàttali ki ñi toll ci jamono ne lu fi xew rek masoon naa xew, waaye fekkoon na fi ay kilifa yu mat kilifa yoo xam ne taxawoon nañu sëkk ba indi ci solution. Solution yooyu nag waxtu wu nekk rek mën nay beesaat. Solution yooyu waxtu wu ne mën nay beesaat, ndax jamono li mu baaxoo rek mooy ay melo lay faral di indi. Su indee melo yomb tey, del séntu ne jafe ngi ñëw. Su indee melo jafe tey, del séntu ne yomba ngi ñëw. Ginnaaw nag yomb ak jafe lu ci nekk jaaroon na fi, ba mu jafee nan lañ defoon ba trouver solution indi yomb. Loolu xam ko dana gën a yombal fi jafe-jafe toll nga mën cee indi solution. Waaye su fekkente ne fàttaliku woo wala da ngaa jàpp ne jafe-jafe bu toll ni bii wala bu mel ni bii mosu fee aw, toujours rek mën na la yóbbu ci ngay def loo xam ne ëllëg ak si biir da nga koy rëccu. Am solo gu loolu am solo nag moo tax ñu tànn thème bu am solo bii ren di ci waxtaane xajoo ak jàmm. Seexul Xadim radiyallahu anhu, biñ ko laajee, di ko laaj ba agsi ci jàmm, daf ne jàmm moom xamul lu ko gën ci àdduna, xamul lu ko gën ci àllaxira. Jàmm xamul lu ko gën ci àdduna, xamul lu ko gën ci àllaxira. Ba tax na nag jàmm nag ñëpp dañuy maase wut ko mu door a am. Ñëpp dañuy maase wut ko mu door a am. Ci nuñ koy wutee, kenn ku ne la nga suuxat jàmm te muñal sa morom la ca des. Kenn ku ne suuxat jàmm te muñal sa morom la ca des, xajoo ko itam. Jamono nag dafa dem ba toll foo xamante ne bii doy na waar, doy na waar, doy na waar. Neexutu la sax a waxee léegi ndax yu baree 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 bare loo xam. Waaye nag li am solo mooy ñi am nopp dégg tey dégg lu baax, buñ déggee lu baax danañu ca bàyyi xel te danañ ko jëfe. Allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Loolu mi ngi am ba léegi. Moo tax ñuy am yaakaar ci ne fàttaliku yi ñuy fàttaliku kilifa yu baax yi, di nafaraat seen dund, di wax seeni baax-baax, di wax yañ dateeloon ci jamono ak nañ ko dunde woon ak solution yañ ca andi woon, jàpp nañ ne ñi am xel te bëgg lu baax danañ ci mën a jëlee bind boo xam ne danañ ci mën a defaree seen tey.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Dégg ngeen ni nu traité thème boo xamante ni au lieu mu doon thème boo xamante ni dañuy wax na rek dañ koo jagleel aw askan wala dañ koo jagleel, waaye dañ koo jagleel mboolem fu umma islam ne wala fu islam nekkul sax. Baat bi dafa am solo, muy jàmm ak xajoo. Xajoo nag dafa nekk ci ay culture yu bare bari, mooy kin nga xam ne dañ laa tooñ nga ëpp dara mën a fayu nga baale, loolu ci xajoo la. Xajal nit yi tamit mooy baat bi nga xam ne mooy xajal nit, mooy nit koo xamante ni da ngaa waroon a jóg, dalaa waroon a feet si, waaye yow nga jóg seeti ko, loolu day indi beneen moral. Boo gisee wax dëgg Yàlla fan yi njiitu réew maa ngi wax naa dialogue ak yooyu, waaye dialogue moom jàpp naa ne nit ki ci xolam lay nekk, mu toog di ko dund rek, bu yéenee ñëpp jàmm dana am jàmm. Wax nga ne sëñ Tuubaa nee na gisut ci àdduna lu gën jàmm, àdduna gisu ko lu gën àllaaxira. Jàpp naa ne ñekk sawara ku leen laajoon lan mooy jàmm danañ ko aajowoo lool. Ña nekk ca kaso ba tamit buñ leen laajoon lan mooy jàmm danañ ko aajoo, ndax fi ñu toll waxtu wi ñuy wax tëdd nañ bu yàgg yàgg, te ñàkk a indi jàmm ak xëccoo jàmm ak woote jàmm moo leen ko teg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi li leen lor, li ëpp ña dugg sawara la leen lor seen ngóobite làmma na leen ko yor. Ña dugg ca sawara ya, ña dugg kaso bi tamit jikko ju rafet, jikko ju ñaawa leen fa dugal. Kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Abdou Lahad, di gërëm bu baax a baax. Kon mbokk yi, li moo doonoon ci wàccaayu màggaluk sëñ Abdou Lahad Mbacké 2023, ñu leen di sant baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV.
Yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.